Lañ ci àndal yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo ne ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi ñu tàmbale kook tiis wi dal ci communauté sénégalaise ga nekk ca Espagne. Ñaari doomi réew mi ñoo ñàkk seen bakkan ca Palma de Mallorca, ku góor ak ku jigéen. Taax wa ñu ne woon moo màbb seen kaw. Seedey kenn ci doomi réew mi foofee ca Espagne, kàddu yu mu dénk Babacar Fall.
Démb si ay 20 heures si fii quoi, enfin di ay 18 heures foofu, benn restaurant la quoi, benn genre restaurant bi nit ñi nekkoon si suuf di naan café. Bon, juste Sénégal moom doon foon liggéeyee, xam naa dafa mel xaritam bu nekkoon foofu, mu jaar fa toog fa di naan café. C'est juste loolu amee quoi. Ah, terrasse bi nekkoon si terrasse bi daal moo jékki-jékki rek wadd si suuf quoi. Fekk leen ñoom ñu nekkoon doon naan café ak touristes yi fa nekkoon yo. Bari na si ay blessé daal, mais dañuy quatre morts moo sam daal, mais deux morts yi sénégalais la. Mais loolu lañ joxagum quoi comme notice, comme information yi quoi. Waaw, loolu mi ngi amee fii si Palma de Mallorca quoi.
Ma ngoog beneen tiis fële ci quartier bi ñuy wax Pont, nekk ca Tambacounda. Benn liir la ñu fekk ñu sànni ko ci jalu mbalit. Moom nag ñàkkul bakkanam, dañ ko fekk muy dund. Ku góor la sax noonu. Sapeur pompier daal di ko jël yóbbu ko ci centre hospitalier régional bu Tambacounda. Am na ab enquête bu ñu ci ubbi ngir jàpp ki ko def. Pape Ousseynou Diallo.
Benn liir bu góor nag la ñu lëmës ci benn sachet, daal di ko sànni ci faro bu quartier Pont bu Tambacounda. Moom nag xale bi mi ngi àndoon ak bakkanam. Jonkunda Kouyaté mi ngi ñuy expliquer naka la mbir mi demee.
Affaire bi daal ay côté 9 heures la am. Ñun daal dañoo toog rek ñu wooñu, ñu ne am na liir bu nekk ci faro bi nii muy jooy ci biir mbuus bi. Ñun ñëpp ñi daal di daw. Sama yumpaañ nag moo ñuy jiitu ndaxte moo nekkoon ci mbedd bi. Ñi daw dem fekkee ko foofu, xale bi mi ngi tëdd noonu ci biir mbuus. Sama yumpaañ moo xotti mbuus bi, moo ko xotti. Après man ma ñëw, ma xool xale bi, yaramam bi yëpp takk suuf, bopp bi, bakkan bi, ay bant kay kii yu salte yi nekk ci bi. Fekkee amul yére, amul dara, ci mbuus bi rek lañ ko dugal noonu. Léegi nag après ñi daal di ñaan foofu, parce que man li ma soloon amul musóor. Benn femme ñëw abal ñu musóor bi, man ma jël musóor bi njege naa ko ne mooy musóor bu verte bi noonu. Ma daal di jubbante baat bi, dindi salte bi ci bakkanam bi ak gémmiñ bi, nettoyé ko. Mu commencé jooy, mais après mu noppi. Xam naa nit ñi ba ñu bëree foofu nag mu noppi. Voilà, xale bu góor la.
Ginnaaw bañ leen ko yëgalee nag, élément commissariat central bu Tambacounda daal dinañ fa dem amal li nga xam ne moom mooy constat. Kii di commissaire nag daal di def réquisition, moo tax ñii di élément sapeur pompier daal di jël liir bu góor boobu nag daal di ko yóbbu ci service bu pédiatrie bu centre hospitalier régional bu Tambacounda. Ñi nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi nag ñi ngi wëy di amal li nga xam ne moom mooy enquête bi ngir ñi teg loxo ki nga xam ne moo def jëf ju ñaaw ji. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, Rajo Futurs Médias.
Ci Cap Skirring, 6 nappkat ñoo ñàkk seen bakkan ci accident yi ci géej gi ba at mi tàmbaleek léegi. Muy nag lu tiis. Loola waraloon sax ñu doon am ci ab ndaje ngir xool nan la ñuy def daal ba accident yooyu ñu nemmeeku ci géej gi wàññeeku, rawatina ca Cap Skirring. Lamine Ba.
Diggante janvier ak avril 2024, boo seetloo, 6 nappkat la seen bakkan rot fa nga xam ne nag moo di Cap Skirring. Bokk na li gën a waral mooy li pêcheurs yi ñàkk sàmmonteeg li nga xam ne moo di mesure sécuritaire yi nga xam ne dañuy faral di leen ko jàngal.
Prosper Badiane, président du quai de pêche. Bon, ren am nañu 6 nit yoo xam ne dañu wàññeeku ci ñun. Te loolu lu ko indi moom mooy que duñu sol gilet. Parce que ñëpp ñu gis seen niw yi dafa fekk yoruñu gilet. Na koo xam ne ni ba léegi gisuñu ko.
Xeex loole moo tax jóg li nga xam ne nag moo di direction la protection et de la surveillance des pêches. Ba tax na am nañu ab ndaje doon ci tàggat nappkat yi nga xam ne ñu ngay yeewoo fa nga xam ne moo di Cap Skirring.
Assane Gueye, je suis inspecteur des pêches à la direction de la protection et de la surveillance des pêches. Di waxtaan ak ñoom ci nu ñuy def pour mën a gën a sécuriser le pêcheur artisan, parce que gis nga ne comme tous les Sénégalais que géej gi bari na ay accident et cetera. Donc pour ñu xeex ak loolu, il faut ñuy def ay sensibilisation yu mel nii pour que pêcheurs yi mën a jël seeni motuwaay bu ñuy dem géej, yóbbu tout ce qu'il faut, lu mel ni gilet de sauvetage, lu mel ni joow, lu mel ni GPS, pour que bu problème amee ñu mën leen secourir.
Mu doon ab jotaay bi nga xam nag ñi nga xam ne ñu nappkat yi rafetlu nañ ko, ndax ci jàpp nañ ne jëlee nañ ci ngëneel.
Khalifa Gueye, président pêcheurs yi. Waa lii sant nañ ci Yàlla bu baax. Xam nga ndimbal la ci ñun, parce que sa biir métier su fekkente ni gis nga ku ñëw di la dimbali pour nga gën a am moyen, kooku war nga ci sant Yàlla. Lu nga xamante ni yow yaa ko waroon dem jàngale ko sa bopp, su nit jógee déplacé ñëw ba yegsi si yow di la ko jàngal, kooku moom da nga ko ciy sant.
Sant bu baax a baax.
Cap Skirring, boo seetloo li ñu fay nemmeeku ci ay accident dafa bëri lool, rawatina ci li nga xam nag moo di géej gi. Nguur gi ànd ceeg waa Direction de la protection de la surveillance et des pêches ci njàppandalu SENREM fas yéene jublu bu baax a baax ci li nga xam nag moo di sensibilisation bi ngir xeex phénomène boobule. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Président Bassirou Diomaye Faye di wéy di nemmeeku dëkkandoo yi nekk ci réew yi ñu dendal. Tey ci suba lay dem Cap Vert, bu ngoonee mu dem Guinée nemmeeku xarito, waaye it xool nan la ñuy def rek ba diggante gi gën a ratax, gën a ñoŋ. Bu ca noppee nag, moom président de la République dana dem fi nga xamante ni moo di France. Ay xibaar sax fësal ne dana daje ak Emmanuel Macron, njiitu réew mu France, 20 fan ci weeru juin. Bu ñu sukkandikoo ci yéen ci waa Jeune Afrique mi joxe xibaar bi, ne ñu dafa jëm rek ci sommet bi nga xamante ni daañu ko fa amal, jëm ci nan la ñuy def, xool rek ngir nan la ñuy def ba accélérer production yi ci wàllum ñàkk, maanaam vaccin, fii ci Afrique. Ministre gi ñu dénk industrie ak njënd meek njaay mi ma nga woon ci Agropole Sud. Serigne Gueye Diop sàkku nañu baral liggéey bi ndax dafa gis ne daal na muy doxee dafa xaw a yéex. Ci loolu sax nee na daañu am nañu yéene daal defar lu toll ci 45 agropole ci réew mépp. Serigne Diop, ay kàddum ci micro Lamine Ba.
Xam ngeen, agropole yi dafa nekk suñu politique industrielle et commerciale. Le gouvernement qui est dirigé par le premier ministre Ousmane Sonko daf ñoo sant ne ñu industrialiser le Sénégal. On a prévu de faire 45 agropoles, zones industrielles en même temps dans tous les départements du Sénégal, soog a wàcc ci li nga xam ne moom mooy régions yi, mooy communes yi. Dañ ko bëgg a def en trois phases: d'abord dans les huit pôles de notre projet de bi ngeen xam, ensuite dem dans les 14 régions, soog a dem dans les 45 départements. Agropole yi nag bi nga xam ne mooy ADN bi dafa nekk un exemple de ce qu'on veut faire. Lu ñu bëgg a fexe ba agropole bu nekk mu seet li nga xam ne mooy ñor ci zone boobu, ñu mën ko exploiter, def chaîne de valeur bi. Gis fii mangue la ak anacarde ak yeneen produits yoo xam ne moom moo fi gën a ñor. Waaye loolu du doy. Wax naa tout à l'heure que ñu xalaat yeneen produits yu mel ni aviculture, parce que Casamance, on sait que affaire aviculture développé tellement, production ay nen yooyu aussi développé, ak yeneen filières yoo xam ne incha Allah nañ ko def. Liñ ci jublu nag mooy d'abord créer de la valeur. Dañu bëggatuñu wax les jeunes de Casamance di jóge fii di wuti ailleurs liggéey, alors que am nañu possibilité créer ay zones industrielles partout dans les départements.
Kaddu yi Serigne Gueye Diop, ministre gi ñu dénk wàllum industrie ak njënd meek njaay mi. Projet de loi d'orientation jëm ci wàllum autonomisation wu jigéen ñi, xibaar la bo nga xamante ni ci conseil des ministres gi doon am barki démb la ñu ko xibaar. Soxna yi nag di ko rafetlu, donte sax ne ñu projet la boo xamante ni mu ngi fi woon bu yàgg, mise en œuvre bi kay mooy amee ay tolof tolof. Ba tax na femme entrepreneur yooyu bokk ci société civile di sàkku ci njiit réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ngir mu xoolaat bu baax, càmbar programme yeeg projet yi nga xamante ni dañ koy def te di ko jagleel soxna yi. Abdourahmane Diallo.
Donte sax am na ay projet ak ay programme, waaye soxna yi ba léegi lu jëm ci mënal seeni bopp ci yenn yi jafe-jafe la ci réew mi, bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi nga xam ne dafa ëmb soxna yi. Roxayatu Gassama moo fi jiite woon Conseil sénégalais des femmes.
Certaines lois yi nga xam ne xëj na moom itamit day freiner jigéen ñi jëm ci sunu ay aada ak ay cosaan, ay normes, ay doxalin yi nga xam ne muy ci biir société bi, yi nga xam ne xëj na yu bëri dina gàllankoor jigéen ñi, ba ci alphabétisation, parce que loolu aussi dafa nekk élément bu am solo.
Muy yokk di ñaax kilifa yu bees yi ñu fexe ba programme yi nga xam ne tëral nañ ko te nguur yi fi jógee def ko, ñu càmbar ko.
Teg nañu ay kuréel yu bari yi nga xam ne soo ko mënee lim, bu ma ci mënee jël ñaar wala ñetti exemple, jëm ci DER, jëm ci Fonds 6, jëm ci Fonds national promotion entrepreneuriat féminin, jëm ci stratégie nationale pour l'autonomisation économique des femmes et des filles.
Soxna yi di rafetlu dogal bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye fas yéene na ko jël ngir amal ab loi bi nga xam ni dafa jëm ci wàllum taxawu soxna yi ngir ñu mënal seeni bopp, waaye ñuy fàttali ni waaye jafe-jafe bi mooy respecter loi yooyu. Nicole Gakou mooy njiitu kuréel bi nga xam ne moom la ñu woowee Union des femmes chefs d'entreprise du Sénégal.
Donte baax na, mais lan la loi bi di am lu ëpp lii nga xam ne li cadre légal bi mu ngi fi. Yaakaar naa ne tey li ñu gën a soxla mooy que loi bu ñu promulgué, nañu am décret d'application.
D'application yi. Waaw, loi sur les PME jaaroon na fi, mosuñu am décret d'application, te am na ci fort volet bu mag pour jigéen ñi. Autonomiser économiquement et socialement jigéen ñi, suñu réew yi mënuñu ko bañ a def. Li ñuy wax enjeu crucial de développement la.
Soxna yi, li ñu bëgg mooy nguur gu bees bi di waxtaan ak ñoom, waaye bañ a waxtaanee seeni mbir te ci lu ñu fekkeewul, ndax mbébét bi nga xam ne nguur gi am na ko ci ñoom ñu mën koo njariñoo.
Abdourahmane Diallo, directeur exécutif bu Club des investisseurs sénégalais, mooy sàkku ci gouvernement bi mu moytu dem di dem di wër di wuti ay recettes, ndaxte nee na président, muy président di premier ministre ba ci ministre des finances, ñoom ñëpp ay inspecteur des impôts lanu. Abdoulaye Ly, lu mu bëgg ci nguur gi mooy ñu yaatal assiette fiscale bi, su ko defee ñëpp mën di fay l'impôt. Loolu rek mën nañ ci sukkandiku am koppar. Ñu teewlu ko mook Makumba Bey, moo nekkoon gan ak RFM soir démb.
Dégg naa wax yooyu ñu naan inspecteur des impôts la, premier ministre inspecteur des impôts la, directeur des impôts inspecteur des impôts, directeur général port inspecteur des impôts.
Ak ministre des finances.
Ak ministre des finances bi de inspecteur des impôts la. Maanaam daal ñoom ñoo yore ngànk nguur gi. Ñooy décider. Waaw, loolu mun nañ ci am ragal tuuti. Parce que impôt, inspecteur des impôts, li Michel Ange doon wax, dañuy def recettisme, mooy li ñu xalaat rek mooy jàpp xaalis dugal seen poche. Waaye man jàkkaar jàpp naan tamit xam nañu enjeu yi. Lu ñu nekk inspecteur des impôts, c'est bien. Mooy que ni inspecteur des impôts aussi da ngay rationaliser les recettes. Man maa ngi xaar si ñoom ñu fexe ba impôt bu ñuy collecté bi du yem ay si quelques Sénégalais rek, mais ñu répartir ko sur tous les Sénégalais ak tous les secteurs.
Loolu yàgg nañ ko dégg de, mais mosut a soppi ko.
Moo war a am nag, moo war a am. Gis nga bu ñu bëggee, gis nga équité fiscale dafa am, mooy ki war a fay li mu war a fay mu fay ko. Gis nga yow ak enseignant bi, xam naa ne bokku leen statut, parce que yow yaa ko gën revenu, yow yaa ko gën salaire bi, taux bi ngay appliquer. Loolu mooy équité fiscale. Ku nekk ku gën a féete kaw si am-am mu fay lu gën a bëri, waaye na ñëpp fay. Sénégal nag ñëpp fayuñu. Dafa am ay quelques entreprises yoo xam ne ñoom rek ñooy fay impôt. Li ko waral nag mooy dañu am économie bu informel, bu organisé wul. Bu état bi buggee taxé Mbay et frère wala Signaté et Bari nekk Louga, xamu leen te ñooñu amuñu sax état financier.
Kaddu yi Abdoulaye Ly, directeur exécutif bu Club des investisseurs yu Sénégal. Conseil supérieur gi ëmb sëriñu daara yi mu nga woon ca tournée fële ca Mbàkke. Bokk na ci li ñu bëgg nag mooy ñu statut des daara daal ñu xoolaat ko, ndaxte jafe-jafe yi bari nañu ci daara ji. Ñoom ñi ngànk conseil supérieur googile nee nañu nag projet yi nga xamante ni daal sumboon nañ ko mu dem ci moderniser daara yi, projet boobu nañ ko fexee wéyal. Papa Balla Gueye.
Gannaaw liggéey yu am solo yi nga xamante ne nguurug Sénégal mu ngi ko daan def ngir jàppale daara yi, terewul ñu ngi wéy di jànkonteel yi jafe-jafe. Loolee nag tax na Conseil supérieur des maîtres coraniques bu Sénégal ne li koy mën a saafara mooy ñu daal di amal daara yi statut goo xamante ne dañ leen jox seen gëdd. Thierno Ahmed Tidiane Talla moom moo nekk njiital Conseil supérieur des maîtres coraniques bu Sénégal.
Recrutement des maîtres coraniques dans la fonction publique, sëriñ daara yi di jàngale di ñuy fay salaire, programme boobu incha Allah danañ waxtaan ak gouvernement bu bees bi. Subvention bi nga xam ne at bu nekk état du Sénégal day yëkkati ay milliards di jàppale daara yi, danañu continuer waxtaan ak gouvernement bu bees bi, loolu tam continuer incha Allah. Waaye itam danañu continuer waxtaan ak gouvernement bu bees bi lu jëm ci projet de loi portant statut de daara bi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu Assemblée nationale, ñu voté ko foofu, état reconnaître daara, daara bokk ci système bi.
Programme daara moderne yi nga xamante ne nguur Macky Sall taxawaloon na ko, Conseil supérieur des maîtres coraniques nag mu ngi ñaawlu yéex yéex ci liggéey yi nga xamante ne jot nañu ko nemmeeku ci tournée bi ñu doon amal.
Am na yoo xam ne tabax bi paregul, am na saa yoo xam ne sax di tournée bi ñu doon def, am na benn daara bi ñu yéeg, même fondation bi sax defaguñ ko, ndekete am na lu bari lu des, waaye nag ñu ngi ñaax état pour mu continuer ci loolu.
Nekkinu daara yi doon loo xamante ne fës na bu baax a baax ci politique commune bu Mbàkke. Jili Ndiaye nekk conseil spécial bu maire bu Mbàkke di xamle ne loolee sax ñoom itam ñu ngi ciy taxaw bu baax a baax.
Te lu mel nii bu amee bu tasaarooyee rek, suñ daara bu ñu ko digloo dañ xam fu ñu mën a jaar. Te it ñu ngi ñaax suñ daara ci bu ñu déggee ne barab sàngam ñu ngi fay bindu lu jëm ci daara, ñu jóg dem bindu ci, te loolu gis nañ ne ñu bëri dañ ko négliger.
Conseil supérieur des maîtres coraniques bu Sénégal ci tournée bi muy amal ci région wu Sénégal yi lé mu ngi daal di rafetlu dogal bi nga xamante ni yenn ci réew yu ci mel ne Espagne, Irlande ak Norvège jël nañu ko ngir daal di reconnaître état bu Palestine. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, jërëjëf. Gannaaw Mbàkke ñu xuus dugg Touba. Foofu 7 tonne ci ay ñam yu bon la ñu jëlee ca marché ya daal di ko lakk.
Waa service d'hygiène ne dafa jot nag ñiy jaay ñam yu bon yooyu ñu teg leen loxo, rëq seen ndigg bu baax ni ko yoon santaane, ndax li ñuy def mën na jural askan wi musiba ci seen wàllu wér gi yaram. Pape Mbaye Diaw.
Brigade spéciale d'hygiène bi nekk ci Touba daal di lakk nag produit yu bon yi nga xamante ni saisir nañ ko ci atum 2023 bi. Produit yooyu nag mi ngi toll ci 7 tonnes, boo koy xayma ci xaalis ëpp na 10 million. Lieutenant Cheikh Gueye moo jiite brigade spéciale d'hygiène bi nekk fii ci Touba.
Date de péremption bi dafa dépassé ak produit yoo xam ne xëy na anam yi ñu koy dencee baaxul, muy produit yoo xam ni baaxul ci wér gu yaramu askan wi. Tey loolu la ñu ñëwoon tey pour def li ñuy wax incinération. Produit yooyu bi ñu ko xaymaa daanaka yegg na ci lu mat 7 tonnes. Xaalis bi tamit day yegg ci lu mat ay 10 millions.
Bu nu sukkandikoo ci lieutenant Cheikh Gueye, produit yooyu baaxul ci askan wi, loolu ba moo tax muy sàkku daan yi ñu gën koo yokk.
Daan yi am na effet ci ñoom, waaye gis nañ ni effet bi mu war a am des na, parce que bu ñu xoolee li nga xam ne moo jëm ci wàllu code de l'hygiène, daan yi gis nañ ni mën nañ koo gën a defar mu gën a doon ay daan yu gën a diis ci ñi koy jaay.
Yokk ci tamit lieutenant Cheikh Gueye di sàkku ci askan wi ñu jàpp ci xeex bi.
Képp koo xam ne yaa ngi jënd, nga jéem a xool li ñuy wax date de péremption, muy date bi nga xam ni produit bi bu ca tolloo daanaka baaxatul. Di jéem a xool tamit composition bi, maanaam li ñuy jënd xam yàqu na wala yàquwul. Loolu daal mooy message bi nga xam ne ñu ngi koy lancé population bi.
7 tonnes produit yi nga xamante ni service d'hygiène jàpp nañ ko ci atum 2023 bi nag, ñu ngi ko taale ci teewaayu sous-préfet bu Ndaam. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Sàccum jur moo sonnal lool waa Kaffrine. Daanaka lu waay yeew rek, bu guddee ay defkati ñaaw ceef jaar ci gannaaw yeew yi ko yóbbu, mu di xar, béy, bàyyiwuñu sax gannaaw fas yi, ba tax éleveur ya fa di sàkku ndibal autorité yu bees yi fi ne. Ndey Awa Bey, Ndey Mati, Ndey Awa Bey kon la ñuy àndal ca Kaffrine ci càccum jur googu nga xamante ne sonnal la askanu Kaffrine lool. Daanaka mala bu waay yeew daal, bu guddee ay defkatu ñaaw ceef jaar ci gannaaw jël ko.
1696 ci diggante xar ak li di bëy, 30 fas, 100 nag ak 4.
Ci xayma lu ëpp 1800 ci ay jur lañ daal di càcc ci at mile ci gox goxaat yi nga xamante ni nag ñoom ñoo fare ci Kaffrine. Li ni mel waral ba baykat yeeg sàmmkat yi nga xamante ni nag ñoo fare ci collectif Aar Sunu Moomeel daal di gën a fësal seen jàqare.
Mëntuñu nelaw guddi, mëntuñu nelaw bëccëg. Ñu ngi yóbbu suñu alal, dañu toroxal, dañuy def lu ne.
Dañuy dem bay leb banque yi da jënd jur, ñu ñëw da sàcc jur gi. La nga naroon a fayee banque fu nekk da nga fa dugg. Loo dencoon démb nga génnee ko tey jaar ko pour banque bi. Te loolu sàcc gi kese nag. Ñu ngi ñuy menacé, métti na, métti na trop. Ku ñu dimbali ñu jël.
Ñoom ñi leen nag li ñu bëgg leen képp la mooy ñu gën leen a may doole, waaye itam jàppale leen ba nga xamante ni daanu gën a mën a xeex bile phénomène. Bassirou Ba.
Bu fekkee ne ku yar sa bakkan mu ngi ci xottu gerte, dafay ëpp pour ñu nañ xalaat pour yar. Li ñu fi gis nag doy na waar, te ñu ngi tàllal loxo kilifa yi ñu toog ak ñun, ñu waxtaan ak ñoom ci solutionné ko, ndax bu dul loolu léegi tey ñun du ñu am lu ñu tabaskee, xalaatuñu ko, waaye lu ñu bayee duñu ko xalaat. Nañu fexe ba lii fi am nañu ko fi jëlee.
Ñoom ñii fare ci 31 dëkk yi nga xamante ni ñoo nekkee ci département bu Kaffrine di tàllalaat loxo nguur gi yees gi ngir ñu daal di appliquer loi bi nga xamante ni nag moo tënk lépp lu ñeel càccum jur gi, waaye itam gën leen a yokk doole ba ñu am xar yu doy ci tabaski bi. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, Rajo Futurs Médias.
Càccum jur gi daal du Kaffrine rek, waaye nag ci réew mépp la, rawatina nag ci dëkku kaw yi. Éleveurs yi sonn nañu lool, sàkku ndimbal autorité yi. 20 simili gannaaw 8 waxtu.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane.
Waaw Ngom.
Yow moom xam naa amoo jur ba ñu koy sàcc.
Awma jur, waaye ne maa ngi lay dégg ne na ci nguur gi jàpp.
Ah, na ci nguur gi war na ci jàpp, métti na ci kaw gi de.
Bañ a sàcc gën.
Mais xam nga kay sàcc nag moom bañ a sàcc moo gën, waaye nag dafa neexul nga yeew sa jur guddi rek ñu ñëw yeewi ko yóbbu, dafa métti lool, surtout que kaw gi moom élevage rek la ñu sukkandiku.
Mi ngi noonu daal, sàcc daal yëfu gor.
Métti na daal.
Waaw, mi ngi noonu, acca.
Aywa Cheikh, ci wàllum tàggat yaram ñu wax ci ñaari match yi nga xamante ni Sénégal war na ko jongante.
Ah, diggante mag République démocratique du Congo le 6 juin, beneen ba ca des nag le 9 juin ca Mauritanie, diggante mag ñii di waa Mauritanie. Loolu nag bokk ci lu jëm ci wàllu qualification Coupe du monde 2026. La ko jiitu nag moo di tey jii, incha Allah, fii ci kanam tuuti, kii di Aliou Cissé di sélection bu équipe nationale bu Sénégal dina daal di siwal kon bokk liste joueurs yi nga xam te ne daal ñoom la daal di tànn ngir ñu daal di teewee ñaari jongante yooyu de. Liste bi nag ñu gis ni daal bu naree am itam ay coppite du bëri. Loolu nag moo di xalaatu Ibrahima John, moom nga xam te ni Ab journaliste sportif la nekk ci APA News, ñu déglu ko ci micro Mamadou Maxba.
Yaakaar naa ni Aliou Cissé du indi ay coppite yu bëri ci équipe nationale bi ñuy gisoon ci fenêtre FIFA bi mujj, mooy match amicaux yi ñu joué woon. Gëm naa ni li ëpp solo ci groupe bi day nekk ñu xamante ni tàmm nañ di leen gis ci équipe nationale. Ñu gis ni ci match yële passé, ay ndaw comme Habib Diarra, comme Mikayil Ngor Faye commencé nañ sol maillot équipe nationale A, wane ci nag seen bopp, surtout Mikayil Ngor Faye moom mi xamante ni dugal na benn but bu taaru sax. Donc ñooñu moom ñu ngi leen di xaaraat ci sélection bi. Ay joueurs la yoo xamante ni Aliou Cissé dafa war a wéeru si ñoom pour Coupe du monde bi ñu xamante ni ñu ngi def ay jongante pour qualifier ci, ak Coupe d'Afrique bi xamante ni aussi mu ngi ñëwaat. Donc ay ndaw dañ leen soxlaa ci équipe nationale bi, parce que gis nañ ni équipe nationale boo jëlee ñoom Cheikhou Kouyaté, Sadio Mané, Idrissa Gana Gueye et cetera, am na ci ñu xamante ni ñu ngi bëgg a yàgg ci sélection bi donc.
Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane lii di huitième de finale Coupe du Sénégal senior. Niki démb lañ ko doon yeggali, jogante yi ca des, waaye njàngat li moo di académie Les Férus du foot nekk ci Louga di évoluer ci cinquième division, ñoom ñoo éliminé AS Douane 2-0. Équipe bu Louga googule, laata sax muy yegg si fii, jotoon naa éliminé équipe bu ci mel ni Ñaari Tali, Guelwaar bu Fatick ci tour précédent yi. Leneen li nga xam te ne daal mën nañ ko wax itam moo di équipe bi nga xam te moo di Jal Diop bu Dakar, moom itam di évoluer ci cinquième division, maanaam division régionale bu Dakar. Ñoom nag dañoo daal di éliminer Walidane bu Thiès, jamono gi féete ci boppu classement Ligue 2 bi. Al Ousseynou Sène moom moo di tàggat équipe bi nga xamante ni moom moo di Jal Diop, ñu déglu ko.
Li ñu waxante woon ma xale yi, am na benn moment rëcc na ma, defuñu ko. Waaw, mais bi ñu duggee mi-temps, ñu waxtaan ak ñoom ne leen mënu leen di jouer équipe buy dem première division, parce que moom amul dara lu muy perte si match bi. Et comme ñun dañu bëgg a bind si histoire football, et comme dañuy ñëw aussi tamit, te football day siy baax nga nekk xale mu nga teel a bind, ñu ne def nga dara si équipe bi nga nekkoon. Si noonu laa waxtaanee ak ñoom. Pour ñoom il faut ñu bind histoire Dial Diop. Dial Diop bi muy doon Dial Diop, bu doon dajeex yow huitième de finale, boo amul fit doo ñëw. Donc loolu laa bëgg ñu dekkaliwaat ñun en tant que xale, soulager suñu papa yi di ñu seetaan, parce que su may gis toujours pas xaaf di ñëw, maam tuuti di ñëw, Bouba Sey di ñëw, dama koy waxtaanee xale yi entraînement ne leen ay monument football ñoo leen di ñëw seetaan, ñoo leen di gunge. Waaw, il faut ñu fas jom nag quoi, il faut ñu fas jom, góorgóorlu. Yàlla mu ngi ñuy wërsëgal, ñu ngi koy ñaan mu dolli ñu lu mu ñu dolli rek ñu jël incha Allah ci championnat bi ak si Coupe du Sénégal bi. Moom sax moo ñu tax a ñëw. Waaw, Coupe du Sénégal bi dañ siy jàpp tànk rek pour.
Kooku moo di Al Ousseynou Sène, di entraîneur Jal Diop bu Dakar. Bart, ndax xam nga Jal Diop fu mu nekk?
Jal Diop fii ci Dakar?
Waaw, ci Dakar.
Ah, man nag Camon Town la.
Non, du Ah bon?
dëkk ba laa jóge ñëw. Waaw.
Mais bon, loolu du ci dara. Mais Jal Diop, boo déggee ñu ne Jal Diop, Jal Diop diggante Medina jàpp Rëbës bi la nekk. Medina, Rëbës, parce que boo xoolee Medina, Jaraaf ngay njëkk a lim. Di nga lim Jal Diop, di nga lim aussi Gorée.
Gorée.
Gorée bi ngay dégg benn. Gorée diggante Medina la jàpp Île de Gorée. Boo demee rue 3 bi.
Jal Diop boobu la Youssou Ndour di woy, Jal Diop sangu maare. Wala du boobu, wala du boobu?
Non, woyul équipe bi nag. Woyul équipe, mais boobu woyul. Mais daal jàppal ni Medina, Jal Diop la, Jaraaf ak une partie de Gorée.
Ok.
Voilà, mi ngi noonu. Bu loolu weesoo, Bart, ñu daal di waxtaanee kon bokk li nga xamante ni moom moo di basketball ak lii di bal bi. Ñu toll ci li nga xamante ne daal moo di wërgalu bu mujj bi di final eight bi. Jàppale nag ci Rwanda, ci Kigali lañ koy daal di amal. Sénégal nag ko teewal ci googule jongante moom moo di AS Douane. AS Douane googule, ëllëg di samedi ci bu 15h30 jotee ci heure Ndakaaru, dana daal di dajeek doomu Nigéria yi di Rivers Hoopers. Solo si yooyu lay jongante nag moo di mën a taxawal li nga xam te daal moo di seen adversaire ci wàllu quart de finale le 27 mai bi nii daal di ñëw. Ki nga xam te ne moo leen tàggat di Mamadou Gueye Pa bi, moom am na ay kàddu yi nga xam ne jot na kaa yëkkati, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Ñu ngi tasanteex Rivers Hoopers en match de classement bi nga xam ne tase woon nañu ak moom fële sa Ndakaaru, mu dóor ñu benn match, ñu dóor ko benn match. Équipe bu baax bi nga xam ne moom moo dominé woon pratiquement conférence su Sahara bi. Match bi nag mu nekk benn match de classement, ku gagné si ñaar ñooñu daal di tasanteex ki perte si Monastir Petro. Mu nekk vraiment équipe bu naqaree jouer, équipe boo xam ne dañu baax si poste yëpp. Ñu ngi koy préparer en conséquence, xam ne fi mu nekk nii juróom-ñetti équipe yu mën si Afrique ñoom ñoo fi des. Amatuñu choix, xanaa def lépp lu si war rek pour rendre le public sénégalais heureux.
Waa kay, kon bokk Ngom, yaakaar naa ni fii la ñuy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Diagne.
Fii ci kanam tuuti rek ñu daal di sóobu ci sa wax sa xalaat bi.
Waaw, penco.
Waa penco. Bëgg naa ci wax sama xalaat ci sàccum njur gi.
En tout cas doy na waar.
Métti na lool.
Métti na trop sax.
Waa kay.
Kaw gi daal sonn nañ.
Sonn nañ lool.
Te du kaw gi rek, même si centre ville yi sax.
Waaw. Sàcc daal moo dul yëfu gor daal, sama waay.
Ah, doy na waar daal.
Gor daal du sàcc.
Doy na waar daal. Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. 27 bootu ci 8 waxtu, mbokk yi, ñu dalal Anna Rocha ci xibaar yi aada yi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 15 ci weeru mai ak léegi, galerie Manège mu ngi proposé ab exposition boo xam ne mu ngi tukkee ci benn résidence de recherche et de création boo xam ne ñu ngi ko doon amal ca Casamance, ca Oussouye. Photographe bi di Henri Roy dund na fa benn pàcc ci aada ak cosaanu Haïti bu mu jógee.
Moi, je qualifie mon travail.
Sama liggéey mi ngi jëm ci vision poétique wàllu animisme, di sama moomeelu aada ak cosaan. Duma koo xam ne nag dañ ma jàngal mbiru vaudou, comme haïtien la, ci sama deret la nekk, loo xam ni la dañ koy donn ci suñuy maam. Forêt casamançaise bi, li ma fi ñëwoon seet yeneen sensation la, te gis naa ko, gis naa ci sama bopp bu baax a baax.
Des sensations d'esprit, ce que en l'occurrence j'ai trouvé.
Ci benn couloir ci galerie bi dinañ seen ñaari statuette yoo xam ne artiste plasticienne bi di Carla Gueye moom moo ko defar, gannaaw biñ ko daal di initier ci wàllu vannerie ca Oussouye, waaye itam ci wàllu poterie ca këru Seyni Awa Camara.
La chance de rencontrer beaucoup de gens.
Am naa chance su rencontrer ay nit ñu bëri ci sama séjour bi nga xamante ne nekk naa ko fii ci Casamance. Waxtaan nag ak sama yaay Anna, mu doon ab fajkat bu siiw boo xamante ne dëkk na fii ci Oussouye. Nettali na ma lu bëri ci dundam. Am na it loo xamante ne nag dund na ko ak Aline Sitoé Diatta. Ma bëggoon représenter leen, ma bëggoon représenter ñaari jigéen yooyu ci exposition bi, ndaxte lii di jokkalante xam-xam ak histoire dafa nekk lu am solo. Waaye it dañu nekk ay jigéenu jàmbaar yoo xamante ne ñoom dañu représenté ci ni mu waree jigéen.
Grand intérêt que moi je porte en fait à la cause féminine, exactement.
Exposition bi bokk na itam musique, composition originalu Myriam Conté, nga xam ne dafa sukkandiku ci li mu doon dégg ci biir voyage bi foofee ca Casamance, lu ko dalee Mlomp ba Thionck-Essyl, jaarale ko Carabane ak Ziguinchor.
Tous les matins, en fait, j'allais marcher dans la forêt.
Rek damay daal di dox ci àllub Casamance bi, daal di enregistré lépp loo xamante ne bruit la ma ko doon dégg. Loolu ma doon dégg mu doon ay rythme nag, ñoom laa boole daal di koy composé mu nekk ay mélodie. Dama bëggoon daal amal démarche boo xamante ne dafay doon démarche artiste bu authentique.
Je voulais vraiment une démarche authentique.
Exposition bi Comme un œil qui voudrait voir, mën nañ ko visiter ba 31 ci weeru octobre gi ñu dëgmal ca galerie Le Manège. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci seen magazine Xalama.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tabaski gu nar a taq suuf, L'Observateur njoxtu na ko ren ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Yi ñuy soxla ci tabaski gi, ñaara nga ca yoo xam ne seenu njëg tàmbali naa yokk, mu di soble si ak pombiteer gi. Lii di soble si, yéenekaay bi nee nañu saako bi mën naa dem ba yegg ci 7500, maanaam 1500. Pombiteer bi, saako bi mën naa dem bay jar 2200, di 12 500. Leneen li L'Observateur gis ci marché bi mooy pombiteer bi moom tàmbali naa ñàkk, doonte sax jaaykat yi mu waxtaanal ca marché raw ga ca Ndar ñoo ngi dalal xelu askan wi. Keneen ki wax li dalalum xel ci L'Observateur mooy Babacar Sembène, directeur de l'exploitation ci Agence de régulation des marchés. Donte mi ngi wax ne boo demee ci ñaay bi, njëg yi ñoom tàmbali nañoo yokk, nga dem ci fu ci mel ne ca Kayar ak ca Nooto, pombiteer amatu fa. Terewul Babacar Sembène nee na consommateur yi nañu dalal seenum xel, ndax li ñuy soxla ci pombiteer, soxla ko ci soble ci tabaski gi, danañu ko am ba mu doy sëkk. Tey danañu fexe ba yëf yi woyof ci ñoom. Courant woyofal bi ak njëgam yokkati na. Journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi boole ko ki firnde yuy dëggal ak dëgëral xibaar bi mu joxe. Vox Populi xëy jox kàddu gi Abdoulaye Ly, directeur exécutif bu Club des investisseurs du Sénégal. Ministre bi ñu dénk pétrole ak mine moom lay waxal ba di ko fàttali xaalis bu bari bi ñu yoreel secteur privé bi ci réew mi. Nee na ko secteur privé national bi, bu weesoo ñàkk taxaw gi leen état bu Sénégal ñàkk taxaw, da cee teg tooñ leen ci boor yu bari, boole ceeg bor bu bari bu mu leen amal. Ne boo jëlee secteur BTP bi rek, li leen état bi amel ci arriérés de paiement, Abdoulaye Ly nee na toll na ci 300 milliards. Milliards yu bari yi ñu dugal ci njëndum engrais, lii Quotidien gis na ne mënoon naa gën a yomb. Li tax mooy li engrais bi di jar ci àdduna bi am nag wàññeeku gu toll ci 30% gu ci am. Tonub engrais bi ñu jëndee 390 000 wàññeeku na ci àdduna bi bay jar 207 000. Àll seen géy bokk ci kenes dañu ci lii Quotidien.
Njëgu engrais bi wàññeeku na bu baax a baax ci àdduna bi. Li tax nag feeñu ci réew mi mooy bi ñuy jëndal engrais baykat yi réew mi, jaarale wuñu ko ci appel d'offre. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak meerum Ndakaaru Barthélémy Toye Dias yu jàkkaarloo di xoolante. Photo bi mi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Relation maire bu Dakar ak njiitu réew mi mooy li mu xëy di waxtaane, ba duñu wax ne ci jamonoy jàngante ca la ñu toll. Ku ci nekk ci ñoom yaa ngi toog ci sa ruq di observer sa morom. Journal bi gis na it ne 2009 ba tey ci la ñu gëj a gisee ab lëngoo bu neex ci diggante état ak maire bu Ndakaaru. Mi ngi laaj it moom journal Enquête ne maire de Dakar Barthélémy Dias ay mbiram më nga ba léegi ci yoon. Bu ñu demoon tey ba justice bi condamné ko définitivement, lu cay doon taxawaayu président Diomaye? Président Diomaye mu taxaw ci buntu avion bi, yëkkati loxoom di nuyoo, moom la ñuy seen ci xët mu njëkk Le Quotidien. Tukki yi mu nekke bi mu faloo ak léegi, yéenekaay bi nee nañu ma nga ca waat. Diomaye garde le cap mooy ni ko journal bi binde. Mi ngi ñuy wax ne ñi ngi koy xaar moom président de la République Bassirou Diomaye Faye tey jii ca Cap-Vert. Bu fa jugee war naa dem ci Guinée Conakry suba, te ci diggante weeru juin jàpp weeru novembre war na ca dem ci réewum France lu mat ñetti yoon. Moom président Diomaye, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne kuréel gi ëmb ñu ñu tuddee les cadres républicains ñoo ngi sàkk ñu jàppale ko ba njàppaan li ko jàpp di Ousmane Sonko bàyyi ko. Nee nañu il faut que Ousmane Sonko bàyyi Diomaye, xiddi ko, may ko jàmm mu liggéey, ndax réew mi faluñu Ousmane Sonko, Diomaye Faye la ñu fal, waaye Ousmane Sonko dafa mel ne mooy président de la République. Ñoom ñaar sax di Diomaye ak Sonko, ñoom la journal L'Info teg ci xëtamu njëkk. Mbiri activiste bii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao yi ñu téye ci yoon lañ leen jàppee. L'Info nee nañu nguur gu bees gi fi nekk, li ñu rendi moo nàcc ci seen loxo, li ñu leble moom lañ leen fay. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne kii di Bah Diakhaté mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax bu weesoo li ñu ko jàppe ba war ko ci àtte, am na beneen plainte bu ko fa fekkaat. Ñu fekkaat seeni mbir ci Source A. Journal bi nee nañu kii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao mandat dépôt nañu leen démb, ca kaso ba fa la ñu fanaan. Altine jii di ñëw ca lañ leen war a àtte ngir ñu xam ana fan la ñuy féete. Ñu fabu ñun féete ji ak journal Libération. Alain Kali di jàngalekat bi ñu faatoon bu yàggul ca Tivaouane, la feeñagom ci enquête ba mi ngi ci yéenekaay bi. Agressé gi ñu njoxte ne moom la ñu ko def, libé nee nañu enquête ba dàq gom na mbiri agression. Li ñu njoxt mooy li ñu ko def mooy ab guet-apens, maanaam dañu ko ootal ba mu ñëw ñu faat ko. Gis nañu ne ki ko faat wala ñi ko faat paaka la ñu ko jëm, dóor koy maxtu tegal ko ci, ndax bi mu faatoo ñu ñëw fekk ab néewam, gis nañu ci wetum néewam benn maxtu bu taq deret. Mi ngi wone ak ab téléphone portable am ak ab saagam bu defoon lu toll ci 800 000 francs CFA.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem. Dafa pàttali président Bassirou Diomaye Faye wéy di nemmeeku dëkkandoo yi nekk ci réew yi ñu dendal. Tey lay jëm Cap Vert, bu ca jógee jëm Guinée, nemmeeku xarito, waaye it xool nan la ñuy def daal ba diggante gi gën a ratax. Ministre gi ñu dénk industrie ak njënd meek njaay mi ma nga woon ca Agropole Sud. Serigne Gueye Diop sàkku nañ ci ñoom ñu baral liggéey bi. Nee na am nañu yéene daal defar 45 agropole ci réew mépp. Touba, 7 tonne ci ay ñam yu bon la ñu jëlee ca marché ya lakk ko. Waa service d'hygiène ne dafa jot nag ñay jaay ñam yu bon yooyu ñu teg leen loxo, su ko defee yoon mën a def ci ñoom li war. Tàggat yaram, àndoon nañ ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Li ci gën a fës, ñetteel ak ñeenteelu journée ñeel éliminatoire mondial 2026 ci football. Sénégal di waajal ñaari match, digganteem ak RDC le 6 juin ak it digganteem ak waa Mauritanie le 9 juin. Aliou Cissé, entraîneur bi, tey lay siiwal liste joueur yim ci fas yéene woo. Mu ngoog, mu doonoon xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum, jox leen daje ci kanam tuut ci seen émission Penco.